Seynabou Ndaw.
Seynabou Ndaw.
Waaw, délégué marché central au poisson de Pikine.
Ah d'accord, jërëjëf. Yow la ñuy teewlu.
Di jaar di nuyu auditeur Sud FM, seen rajo yëpp.
Fay nañ la.
Waaw, di wax ne dañu amoon suñu comme wax sa xalaat la. Di wax ci situation marché central au poisson. Ñu lancé appel président de la République directement ak ministre de la pêche et de l'économie maritime. Parce que nag marché bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne yi jafe-jafe yu jéggi dayo la. Parce que personnel bi ñoom ñooy dund loo xam ne lii man yaakaaroon naa ne marché bi entreprise publique la, mais dañuy jàpp ne ñun sax entreprise privée la, parce que ka fa nekk di directeur bi moom dafa jàpp ne kër gi këram la, ba personnel bi buumu jaam la jël daal takk di leen diri, ñu nekk ci ay jafe-jafe. Dama wax ne coronavirus bi mi ngi nekk ci deuxième vague, mais personnel bi ñoom ñu ngi ci troisième vague de licenciement, parce que directeur bi bu licence yi jotee moom nee na ancien bu mu fa fekk objectif moo doon jële leen. Mi ngi ci troisième vague pour licencier personnel bi. Chaque groupe bu nekk mën na 12 wala mu ëpp ko. Affectation yi jaarul yoon. Man nag en tant que délégué du personnel, man maa njëkk a subir ay conséquences, parce que man mii di wax ak yéen 6 mois ngi nii muy téye sama salaire fayum. Personnel bi fii may wax ak yow tey la le 16, ba léegi seen salaire yi genn wàll gi jotaguñ ci. Loolu nekk jafe-jafe yoo xam ne yii nag ñun ñu di ko dund. Mareyeurs yi aussi nekk fa di ko jund, nekk ak ñoom jafe-jafe. Ñu doon lancer appel autorité yi ak ñi nga xam ne nii fa la marché ba yokku, ñu mën a gestu marché bi, xool doxalinu marché bi nan la tëddee. Di lancer appel aussi suñu secrétaire général, parce que man mi section syndicale bu marché central au poisson CNTS, man maa ko jiito. Di am méthode lu daal ba fu méthode lu yem mooy kilifa gi nga xam ne mooy directeur marché central ni mu yoree marché bi. Parce que nag mareyeur du wax, personnel du wax, personnel bi ñoo gën dee, parce que mareyeur yi sax au moins ñoom dañuy xëy di liggéey, di fayeeku, di jaay seen jën, am seen xaalis dem. Mais ñi nga xam ne dañ leen fa fekk plus de 10 ans, 15 ans, man mii di wax ak yéen am naa fa 10 ans, am na ñoo xam ne am na fa 20 ans, nga xëy licencier ko ci dara, affectation yoo xam ne jaarul yoon, jël say nit dugal te yaa ngi dàq di recruter ay nit. Loolu lañ doon wax di ko jooytu pour que ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi ak ñi nga xam ne ñoo yore entreprise marché central au poisson mën ñoo dégg, mën a jàpp ci li ñuy jooy.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Loolu la gis nga même terre bi. TER bi dafa jaar marché. APIX dafa dédommagé restaurant yi. Loolu xamuñu fu mu dëkk. Gestion marché ba baaxul, parce que TER bi mënu faa jaar ñu dédommagé marché bi, jumaa ja ma ngi fa, parce que personnel bi lañ gën a dee. Lekk nañ xaalisu TER dédommagement bi, di jël xaalis bi nga xam ne mooy recette yi dugg di ko liggéeyee jumaa marché au poisson. Mais nag personnel bi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon foofu depuis 20 ans nekk fa, yow nga nekk directeur di def ay contrat yoo ak ay banque di leen indi ci marché bi, te contrat wu un an mënoo koo def ak personnel au marché au poisson.
Moom ay similiyam nag moo jeex. Seynabou Ndaw di délégué personnel marché central au poisson foofee ca Pikine.
Seynabou Ndaw.
Seynabou Ndaw.
Waaw, délégué marché central au poisson de Pikine.
Ah d'accord, jërëjëf. Yow la ñuy teewlu.
Di jaar di nuyu auditeur Sud FM, seen rajo yëpp.
Fay nañ la.
Waaw, di wax ne dañu amoon suñu comme wax sa xalaat la. Di wax ci situation marché central au poisson. Ñu lancé appel président de la République directement ak ministre de la pêche et de l'économie maritime. Parce que nag marché bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne yi